Ginnaaw bi mu lay nuyu waatee bu baax a baax, di nuyu MBC, maa lay nuyu, di nuyu sëñ Daouda. Donc fi ñuy commencé information yi, moom Zelensky dafa génn wax wax ju tàng ni Poutine il fallait ñu arrêté li muy def nii, il fallait que ñu arrêté ko, sinon buñ ko arrêté wul dina defaat beneen test boo xamante ni ay partenaire am lay doon. Dana defaat beneen test boo xamante ni si ay partenaire am la leen la koy testé. Moo tax mu ni daal Poutine daal dafa nekk koo xamante ku sensible, il fallait que adduna bi yëpp réagir boo xamante ni réagir bu ñëpp teg seen bët la. Nee na loolu rek moo mën a arrêté Poutine. Mais bu fekkee ni nag maanaam daal il fallait que ñu def pression ci force, maanaam force Russie pour jàmm mën a am. Il fallait que daal ñu def réaction bu doy waar, bu ko defee ñu mën leen a forcer ci waxtaan pour jàmm mën a am. Ba tey bokk na ci information ci groupe SCM Info International, mooy que ni Royaume-Uni moom dafa déclaré ni ñoom pare nañu pour guerre ak Russie bu fekkee ni pays européens yi attaqué nañu Russie. Nee na bu fekkee ni waa Russie attaqué nañu benn pays boo xamante ni bokk na ci membre OTAN yi, Britannique yi nee na ñoom pare nañu. Waaw, mais nag gis nga man li ma kii mooy que ni Britannique yi ak américains yi li ñu bëgg mooy dugal Europe ci guerre boo xamante ni bu ñëwee, bu kii ñëwee, bu Donald Trump ñëwee, moom daf siy génn, bu ko defee européens yi dese ka, ndaxte ñoom li daloon Europe bu sañoon mu dalaat leen, bu ko defee Europe loota amatul xaalis, waa américains yi jóge fële man leen a lebal xaalis di business seen kaw. Moo tax li ma gis nii daal mooy Britannique yi, te gëm naa ne Britannique yi ak américains yi duñu réeroo. Waaye daal comme Donald Trump mi ngi ñëw instant yi nii, américains yi moom buñ duggee ci guerre, benn guerre, Donald Trump si li mu wax bokk bu ñëwee dina ko arrêté, ndaxte li am ni metti na leen trop. Ba si doomu Donald Trump bi traité na leen traité yu doy waar, ñu daal ñu ay las lañu, ay seytaane yoo xamante ni bon dañu bëgg a yee guerre mondiale si adduna bi. Moo tax ma xalaat ni daal comme doomu boy Donald Trump moo leen di traité loolu, Donald Trump bu ñëwee day arrêté guerre bu boobaa waa Europe ñoom ñoo si dee. Ba tey bokk na si information yi, moom ministre de la défense bu canadien bii ñu naan Bill Blair, moom dafa déclaré ni seen système défense aérien bu NASAMS déjà États-Unis yóbbu na ko Ukraine boobaak léegi mat na 2 ans. Xam naa ñàkkul ni mooy bi ñuy préparé, mais aussi tamit guerre bi boo bi ñuy préparé pour au cas où bu Russie dal ci kaw Ukraine ak yooyu, mais guerre bi àggugul 2 ans, ndaxte normalement mois de février lay war a mën a am 2 ans. Ba tey bokk na ci information yi, dafa am benn journal bu jokkoo ak benn source, mu ne que maanaam ci état major bu Ukraine la wax ni moo ko wax, nee na Russie déployé na plus de 60 000 soldats ci région de Koursk pour boobu ba léegi ñoo ngi jàkkaarloog ñoom di xeex ak ñoom boobu ba léegi. Mais nee na Russie daal actuellement nii déployé na plus de, yóbbuwaat na plus de 60 000 soldats. Source bi nag nee na chef d'état-major bu Ukraine moom moo ko wax loolu. Ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International, moom Medvedev dafa doon def benn interview ci télévision Al Arabia, mais Medvedev li mu fa xamle rek mooy que ni missile bi nga xamante ni lancé nañ ko biir Ukraine mën na changer guerre bi muy doxe actuellement nii, mën na ko changer, maanaam daal mën na tax allié OTAN kii Ukraine ak ay alliés ñu wàññiwaat Ñu wàññiwaat vitesse bi nga xamante ni ñoo ngi doon daw. Loolu la bëgg a wax daal. Moo tax missile bi moom neexul ba neexul, mais tiital na gaay yi. Ba tey bokk na ci information yi, neenu actuellement nii région de Koursk, Ukraine mi ngi fa yore actuellement 800 kilomètres carrés, moom la fa Ukraine téye actuellement nii. Nee na te ñoom bi ñu defee seen offensive, li ñu yoroon ci kii toll woon na ci 1300 kilomètres carrés. Moom benn média ukrainien moo wax loolu. Nee na nag mi ngi ko information boobu mi ngi koy jëlee ci benn source commandement état major bu Ukraine, force armée ukrainien bi. Nee na source bi li mu wax ne région de Koursk actuellement nii dafa perturber opération stratégique yi nga xam te Russie mi ngi ko doon def, surtout yi mu jot a occupé comme Zaporizhia, ndaxte nee na force armée Russie yi jot nañu transféré ay unité côté sud bi. Nee na région de Koursk bi moom moo tax avancement bi nga xamante ni Russie mu ngi ko doon def si yenn côté yi mel ne Zaporizhia ak yooyu mu wàññeeku. Ndaxte ñoom loolu lañ ci jublu woon pour Russie mën a wàññi force am yóbbu ko région de Koursk, mais Vladimir Poutine dafa ni ñee nañu continuer seen liggéey, léegi ñoom fii di ngeen ko gérer, xool nan lañ koy gérer. Looloo tax Russie nangu si diggante bi mu nangu côté kii yu bëri, mu nangu fa espace yu bëri. Chaque jour di nga dégg ñu ni Russie nangu na localité nangam sangam. Waaw, ndax ukrainien yi ñoom seen stratégie loolu la woon pour région de Koursk bi nga xam dugg nañ fa pour rek avancement bi nga xam Russie mi ngi ko doon def mu arrêté ka. Mais comme ni ma ko waxee, Vladimir Poutine moom loolu wax gars yi nañu concentré foofu, ñoom lii dinañ ko lijjanti. Ba tey bokk na ci information yi, neen République tchèque jox na Ukraine 500 000 obus. Loolu yëpp dana maanaam dina ko jox fii ak fin de année bi, maanaam ko fii ba balaa at mi jeex daal dina ko jox 500 000 obus yooyu yëpp. Ministère tchèque bi yor wala affaires étrangères moo wax loolu, moom Lipavsky moo wax loolu. Nee na seen pays bii di Tchèque dafa jël initiative pour fournir ay munitions force armée ukrainien fii ak maanaam pour jox leen 500 000 obus yooyu. Nee na aussi tamit dana boo ay dana si bokk lim koy jox mooy que ni ay gros calibre dinañ ko jox aussi tamit. Maanaam daal nee na dinañ jàppale lépp loo xam te gis nañ ni war nañ si mën a jàppale Ukraine, ne ñoom dinañ ko def. Nee na leeral na fa tamit ni République tchèque dina continuer di soutenir Ukraine si plan militaire ak côté financement ak côté humanitaire ak côté politique diplomatie, moom la ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Tchèque wax. Ba tey bokk na ci information yi, nee nu président américain bi Joe Biden ak Donald Trump, ñoom ñaar dinañ leen Paris invité na leen ci cérémonie inauguration bi nga xamante ni moom la Paris war a def, inauguré cathédrale Notre-Dame bu Paris le 7 décembre. Nee nu invité na leen rapport. Nee na aussi tamit Paris invité na roi Charles III ak invité na waa royaume bu kii roi Charles III bu Royaume-Uni ak roi Philippe VI bu Espagne ak roi Mohammed VI bu Maroc ak président brésilien bi ñu naan ko Luiz Inácio Lula da Silva ak Vladimir Zelensky tamit dina teew ci cérémonie boobu.
Mooy inauguration bi nga xamante ni même pape bi sax invité woon na ko moom, ñoom waa France, mais pape bi dafa bañ ndax ñaawlu li nga xamante ni waa France defoon nañ ko ci cérémonie ouverture bu Jeux olympiques yi. Ba tey bokk na ci information yi, dañu nombre soldats russes yi nga xamante ñoo nekk Ukraine toll nañ ci 575 000 personnes. Moom la source bu Ukraine, moom la source bi wax. Nee na fii ak maanaam actuellement fii ak fin de l'année dana dem ba toll ci 690 000 soldats fii ak fin de l'année. Nee na actuellement nii am na 559 soldats yu Russie yu nekk biir Kursk ak 11 000 soldats nord-coréens yu nekk région de Kursk. Ba tey bokk na ci information yi, moom Donald Tusk bi muy dajeek congrès bu national bu union enseignement Pologne dafa wax ni conflit entre Ukraine ak Russie actuellement nii ñoo ngi ci phase décisive. Nee na moom la déclaré moom premier ministre bu Pologne Donald Tusk. Maanaam daal période bi ñu toll nii période yu metti la entre maanaam guerre bi, période bi mu toll nii. Aussi tamit moom nee na amul kenn koo xamante ni mën na la wax ni conflit bi kañ lay jeex. Amul kenn ku ko mën a wax, amul kenn ku xam conflit bi kañ lay jeex, ndaxte actuellement nii dafa gën a metti. Aussi leeral na menace yoo xamante ni menace yu sérieux la te réel actuellement nii ci guerre bi. Ba tey bokk na ci information yi, benn ancien député ambassade France bi nekkoon biir Moscou 2009 2013, moom Jean de Gliniasty, moom dafa déclaré ni escalade nucléaire ci conflit Ukraine bi, pour moom yaakaarul ni maanaam dana nekk loo xamante ni lu baax la ci Russie, ndaxte Russie actuellement nii moo ëpp avantage ci guerre bi. Aussi tamit nee na autorisation bi nga xamante ni Washington mi ngi ko autorisé Kiev, nee na pour muy frapper ci biir territoire russe nekkul lenn lu dul dafa bëgg dimbali Ukraine, maanaam dimbali boo xamante ni maanaam ndimbal bu da nga bëgg a jox ndimbal yu bëri balaay Donald Trump di ñëw. Mais looloo tax mu débloqué yooyu pour autoriser ko pour muy frapper biir Russie. Waaw, nee na daal daf ko bëgg a jox yeneen ndimbal yu bëri yoo xamante ni balaay Donald Trump di ñëw waa Ukraine dinañ si mën a jot. Waaw, xam naa fi ñu koy jeexalee mooy que ni ministère Hongrie bi yor wàllu bitim réew, ginnaaw bi ñu tegee ay sanctions Gazprom Bank, maanaam gazu Russie bi nga xam Russie mi ngi ko doon jaay si Gazprom Bank la daan jaar, mais Union européenne léegi dañ ko teg sanction. Léegi ba tax na moom ministère bi yor wàllu bitim réew bu Hongrie dafa déclaré ni sanction bi nga xamante ni teg nañ ko Gazprom Bank dafay créer ay difficulté, maanaam ay difficulté pour yenn pays européens yi. Ba tax na moom loolu mi moom Szijjártó mi nga déclaré ci RIA Novosti, benn journal la. Nee na mi ngi convaincre que ni solution maanaam war na mën a am fii ak un mois. Ba tax na ba plus nee na sax Peskov def na benn déclaration ni lu mën a nekk la ñu trouver option bi, beneen option boo xamante ni dinañ mën a fay gazu Russie bi, dinañ ko mën a fayee gazu Russie bi après sanction yi nga xamante ni teg nañ ko Gazprom Bank. Neen même bu fekkee dafay jël temps tamit, nee na ñoom dinañ jël solution boobu. Xam naa waa STM Info International fii la leen di tàggoo, di leen wax ne jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.